أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ñu ngi si maqamatul xariri, ñu ngi si almaqaama alxaamisa, maqaamu juróomeel bi, alkuufiya bay ko jóg Kuufa. Ñu ngi si maqaama juróomeel bi, maqaama bi ne ñu ngi tuddee Kuufa, nga xam ne moom mooy baaxu Xariri. Maqaama bu nekk rek da koy utul tur. Mu ne xakaa ne teel na alxaaris, Xaaris ibnu Hammaam, doomu Hammaam, xaala wax na: samartu ngom laan naa bil Kuufa, si Kuufa, fii léegi si guddi goo xam ne adimu haa deram zuulaw ni borom ñaari kërër la, wa xamuruha weeram ka taawiitin dafa mel ni ak nombo min lu jëne buñ bi jógee ko si xaalis. Xaaris nettali naa ne ab guddi daal si guddi yi di maama sa nekk Kuufa, maanaam nekk ngomlaan. Ngomlaan daal mooy waxtaan joo xam ne guddi lañ koy def, guddi lañ koy def rek. Si guddi koo xam ne deram borom ñaari couleur la de, maanaam guddi koo xam ne rek leerut bu ëpp rek waaye lëndëmut, maanaam lëndëm gi ak leer ñoo tolloo. Guddi koo xam ne weer gi dafa mel ni rek ak nombo, nombo goo xam ne mi ngi jóge si xaalis de. Soo xoolee weer wi ak la ko wër noonu, dafa mel ni nombo la boo xam ne ba jóge si xaalis. Xaalis ne guddi googu laa daal laa doon ngomlaan maaruf xatin, ànd ak ay àndandoor yoo xam ne xudu dundal nañ leen bi libaanil bayaani, bi soom xam-xamu bayaan. Maa ngi ngomlaan ànd ak ay àndandoor yoo xam ne dundalef nañ si xam-xamu bayaan daal. Maam àndandoor yoo xam ne ñu am xam-xamu bayaan rek, ñu fasaa rek lañ de. Bu fekkoon ne daal fasaaxa mooy yaay daal, ñoom nàmp nañ ci soom ma. Wa sahabu diri nañ ala saxbaan si saxbaan waayil réela ni siyaan mbiccam fàtte de. Xarit yoo xam ne daal seen fasaxa ga ak seen neex lamañ ga ak seen xam-xam ba tax na bañ dégg nga tax nit ñi fàtte saxbaan waayil rek. Saxbaan waayil waaye loo ko waaye loo goo xam ne rek ku fasaxa la woon, dañ daan saddee lépp si moom si fasaxa de. Moom moo daan wax naan: laqad alima alxayul yamanuuni annani ida qultu amma baadu anni xatibuha. Dégg nga de, koñ bu mu dëkkoon, quartier boobu noonu, wax na ne na mooy xayul yamanuuni. Xam nañ ne man su ma waxee amma baadu, xam nañ ne man may xutbakat bu foofu de. Noonu la tolloon ci fasaxa. Mais nag sama xarit ma doon ngomlaanal, ñoo xam ne ñu fasaaxa lañ, ñu am xam-xam ne ba nga xam ne rek tax na ñu fàtte nga xam ne moom mooy saxban wa saxban waayil. Maa fihim di nekk si ñoom illaa man mooy borom xam-xam bu nga xam ne yoo fadu danañ mokkale anu si moom, wala yu taxafadu, waaye duñu wëtandiku mu si moom de. Ñoom daal ñu ma doon ngomlaanal daal ay borom xam-xam yoo la xam ne kenn nekkul si ñoom borom xam-xam boo xam ne danañ mokkalee jëlee si moom ab xam-xam, danañ jëriñoo si moom rek laa wax de. Waaye kenn du wët si ñoom, kenn du wëtandiku seen lor. Waaye mënu dana jeng arafiq anandoor ilayhi jëm si moom, wala yamalu waaye di jeng anhu walis leen, wala anhu walis ko. Mi ne nag àndandoor dana jeng jëm si moom ngir jëriñu si moom rek, jëriñu si ay xam-xam yi nekk si moom, waaye kenn du jeng di leen daw. Mu ne daal noonu nekkee ak xarit yooyu di ngomlaan. Fastahwaana mu yóbbaale ñu asamaru ngomlaan ga ilaa an xaraba jëm bam soo alxamaru weer wi, wa xaraba mu not asahru foog gi. Mu ne daal foofu lañ nekkee di ngomlaan rek ba mu yóbbaale, maanaam fastahwaana, maanaam ne bànneex ngomlaan gi daal topp ñi rek, yóbbu ñi rek, ñi nekk di ngomlaan di ngomlaan ba weer wa dal di sole. Bu ko defee nag fokk ñàkk nelaw daal dal la ñuy not. Mu ne fa la maa rawaq ba nga xamee ne nag lëndëm na allaylu guddi gi, albahimu bàyyi ji kukku, wala yëpp nga xam ne desut illa tahwim lu may ay jeexu jeexu. Mais ba nga xamee daal guddi gi lëndëm na, lëndëm ba lëndëm boo xam ne lëndëm kurus la def rek, nga xam ne dara desul lu may jeexu rek, nga xam ne nelaw mu ngi leen dugg. Dégg nga, atahwim mooy nelaw boo xam ne nelaw bu oyof la de. Ba nga xamee ne daal guddi gi lëndëm na bañ commencé jeexu daal di yëg nelaw, samee naa leen dégg mel baabi si bunt bi nabaatu mustanbihin, yëngatoog aji fëgg. Mais daal bi nga xamee ne dem nañ ba waaje bay nelaw di bëgg a dikkal leen, di liñ dégg yëngatoog aji fëgg de. Dégg nga, arab yi dañ daan faral ni doo ni dule koo xam ne dafa wàcc guddi rek di fëgg guddi rek ci mboo xaj de. Moo tax mu ne nabatu mustanbihin suma talalaa topp mu topp ko sakkatun sakkatu mustaftihin, yëngatoog aji sàkku ubbilu. Mais nag ba pare.
Mu topp sa nag yëngatu, maanaam fëgg ak aji sàkku ubbilu, sakkatu mustaftihin, fëgg ak sàkku ubbilu, aji sàkku ubbilu, koo xam ne daal mu ngi bëgg ñu ubbilu ko, mu ngi fëgg bunt bi. Fa xul naa ñu wax manil mulimu, ana kan may aji wàcci felele si guddi almudlahimi bee aji kukku de? Ana kan may wàcci waay si guddi goo xam ne guddi gu ñuul kukk la, guddi goo xam ne bu lëndëm kurus la de? Ana kay fëgg kan la? Ana ban gan may aji wàcc suñu rek laa wax. Ba ñu waxee lool, fa qaala mu wax, ñu dégg daal waa ji fëgg, mu dal di wax. Fa qaala mu wax, te ko kat Abu Zayd la, ma ngi wax naan: yaa ahla dal magna waqitum sara wala laqitum ma baqitum dura, qad dafa leylu alladi kfaharra ila darakum sha'ithan muxbarra. Mi ne yaa ahla dal magna, e yéen waa bi la wàccuwaay, waqitum yàlla na leen fekk la saran ak xay rek, wala laqitum yàlla bu leen dajeek ma baqitum fii ni ngi des duran ak lor. Mu dal di wax nag moo Abu Zayd, moom moo leen fëgg kat, mu ne yéen waa bi la wàccuwaay, maa miin di nga xam ne waay kër gi, yàlla na leen fegal xay rek de, yàlla ba ngeen dajeek lor fekk ni ngi des rek. Moo ko nag ci waxin bu neex, mi wax joo xam ne wax ji rafet la, mooy waqitum sarran wala laqitum ma baqitum dura. Mais nag xad dafa jëñ na alladi guddi gi, alladi ba nga xam ne ik fahara lëndëm na, ila darakum jëm seen déngare, shaytan aji cuxuru mo baranke aji pënd de. Mais guddi gi lëndëm gi lëndëm kukku moom moo jëñ nag daldi moo jëñ koo xam ne daal ay cuxur la, mooy koo xam ne ku cuxur la rek, koo xam ne pënd la de. Moo ko jëñ daal ba jëmee ko seen ëtt bi, seen dëngër bi de. Axaa sifaarin kee borom ak tukki, maam koo xam ne daal moo jëñ borom ak tukki, maam koo xam ne dafay tax tukki lu bari rek, tukki boo xam ne taala yàgg na, ma taala gudd na, wastabtara mu dali taalalu de, xattan tana ba mu dellu moo xaw xifan di aji xogge musfaran di aji zone. Mais nag koo xam ne daal tukki kala daal guddi gaa koy jëñ jëmale ko si yéen, bu koo xam ne fii tukki tukki yu bari, tukki yoo xam ne tukki yu yàgg rek, tukki yu tàgg tàllu loolu de, loolu waral dem ba nga xam ne rek dellu nag mujj nekk xogge. Xogge mooy dégg nga mu ngi mel ni lu xaw a sëgg rek de, dégg nga jafe-jafe jamono ak xew-xew jamono daal jàpp na ko ba mu mel ni koo xam ne rek ku sëgg la rek, mënut taxaw taxaw jub kat daa ji zone. Nag arabe dinañ faral di ni dooli zone koo xam ne dafa sonn rek de. Mithla hilaalin ufuqi, mu mel ni weeru gox yi de, xëy na ftara jamono bu muñee, maanaam jamono bu muñee li mu si jublu rek mooy jamono bu mu fenkee. Ñu ne koo xam ne dégg nga tukki wi yu gudd yooyu ak xew-xew jamono waral na ba mujj mel ni ko xogge, ba mel ni weer ak gox yi rek de. Soo xoolee weeru daal bu fenkee si gox yi, ñooy gisee weer wi dal di nu muy dëngee noonu mel ni ab xala rek de, nu mu dëngee noonu mel ni ab xala, mel ni lu xaw sëg man noonu laa mel. Waqad ara te jublu na finaakum seen déngare moo taran di aji xaaraan, foofu daal mu ngi jublu seen déngare di xaaraan, dégg nga, maanaam di dungu rek laa wax de. Wa amakum jublu na leen dunal anaami walis min fi turan mboolem seen yabxi ma ngay sàkku xeran ak berne min kum bi tukkee si yéen mustaqaran ak saxuwaay. Mu ngi jublu nag yéen la jublu, waaye bàyyi na mbindeef yëpp jublu leen. Kon kay su ngeen déggee wax ji seen yaram war naa daw de. Ma ngay fàggu nag ab bernde lay fàggu, bernde boo xam ne daal den ko bernde rek de, ab saagu saxuwaay si yéen. May na fa dunukum jël leen day fan ab gan xanuwaan ba aji daylu waa kon xoroon kay gor. Mais nag jël leen gan goo xam ne daal gan gu mën a doyloo nga nii, maam gan goo xam ne daal moom luñ ko jox rek doylu na, doylu lu néew la. Gan goo xam ne gor la, yarda dana gërëm bi ma law la sa la neex na, ma amara ak la weex na, ma am la naqadi na, moom daal lu neex ak lu naqadi yëpp la emale, bu ñëw rek gërëm na de. Gan goo xam ne yooyen fen yi dana dellu an kumalis leen yéen nag di saare albir ak mbaax. Gan goo xam ne daal bu ñëwee benn ko teral su dellu la dellu su daal di saare ak mbaax, seen mbaax daal fu nekk rek dana fa yóbbu. Kon waa ji daal ba mu fëggee te moom mooy Abu Zayd, ba gaa yi di ko laaj ko kan la, kan muy fëgg, ana kan mu ñëw si guddi guddi nam gi, léegi leen wax. Xaala moo xaala Xaaris ibn Hammam doomu Hammam, wala maa xala ba naan ba mu ñu waree bi uzubati nutqihi si neex ak tuddam, waalim naa ñu xam maa war a barqee nekk si ginnaaw ak melaxteem. Mi ne ba nga xamee daal war nañu, maanaam Si neex ak tuddam de, maam kàddu yu neex yi nga xam ne wax nañu ko ak wuyu neex yi ak ëdëbam bu neex ak waxam ju neex, ñu xam ne nekk si gannaaw bara gannaaw melaxtam de, ñu xam ne daal kii daal làq na ak lu bari loo xam ne rek mën nañu jëriñ si moom. Ndax Xaaris moom dafa bëgg xam-xam ëdëb rek de. Ñi nga xam ne tamit ñoom la toog ak ñoom ñu bëgg xam-xam ëdëb lañ, ba nga xam ne daal xam nañ lu nekk si moom si ay xam-xam yoo xam ne yu for la rek de. Ibtadar naa leen njëkkalante farxal baabi ubbi bunt bi, wa talaqaynaahu ñu dajeeg moom bi tarxa bi si tatagal. Boo defee nag leen njëkkalante ga ubbi bunt bi, ñu dajeeg moom nag dal di ko tatagal rek ne ko bismillah ñëwal ak si nga sa bërëb. Waqul naa ñu wax lil xulaami ñal xale ba, hayya gaawsil, hayya gaawsil. Ñu dal di wax xale ba nag, ñum suñu waxee xale ba rek lu ñu moom mooy jaam bi. Ñu wax xale ba ne ko gaawsil ñëwal, waxalu maa teewalal maa tax hayya ala jàppandina. Ñu wax xale ba ne ko ñëwal nga teewalu jàppandi, maanaam andi fi ñam loo xam ne jàppandina de, ndax xam nañ ne gën goo kër di fëgg ku xiif la. Fa qaala ma wax dayfu gan nga tamit Abu Zayd mi ne walladi maa ngi gën ci ki nga xam ne axala ne wàcc ne ma wàccee na ma zaraakum seen déngare, maa ngi gën ci ki nga xam ne wàccee na ma seen déngare mooy Yàlla. Laa talmatu duma mos bi qaraakum di seen berne gi, aw tadmanu lu may ngeen warlu ma lii ñeel ma, an laa taxiduna ni di ma jàppee kalan may kii rek, kalan may gàngal rek de, maa may ku gan gu diis. Xaalis nag ba nga xamee ne gars yi ubbi nañ ko ba dem pour préparer ko lu mu lekk de, pour berne ko daal la wax ne maa ngi gën si Yàlla ma nga xam ne moom waajee seen déngare, du ma lekk du ma ñam dara seen berne bi, lu may ngeen war lu ma ne daal dina ma jàppee koo xam ne daal gàngal, maanaam gan goo xam ne dafay diis, gan goo xam ne dafay sonal, ñu koy war a ganale rek de. Wala tajassamu du ngeen toggoo la ajli ngir man ak lan ak lekk, ne bi leen ne du ngeen toggoo ngir man ak lekk de, maanaam daal ngeen bëgg ñëw rek wettili ma dale ànd ak man lekk. Fa rubba aklatin, ndax bëri na ak lekk goo xam ne hadat gotti na ala akila aji lekk ji, waxaar ma du ma xañ ko ma akila yeneen lekk de. Mu ne bëri na benn bëri na lekk goo xam ne nag dal dina gotti aji lekk ji, mu xañ ko yeneen lekk. Moo tax kon man bëgguma leen, bëggulu ma leen loolu, bëgguma leen lor googu noonu. Moo tax man daal bala may gën a neex rek may ngeen war lu ma daal, bala may mën a lekk rek, bala may ñam seen ñam rek may war leen ma du ngeen toggoo ak lekk ñëw di lekkaan ngir man, ndax man ngeen si loro bu fekkee rek ngeen pare man ngeen di loro ba mu leen xañ yeneen lekk. Wasarul adyaafi, ku gën a xee si gan yi man mooy ko nga xam ne sama togg na ataklifa coono, wa ada mu lor al mudifa aji ganale ji. Ku gën a xee si gan yi daal mooy koo xam ne daal moom su ñëwee rek dafay togg ñi nga xam ne ñoo koy ganale ak coono, sonal leen rek de, bala mi lor ku nga xam ne moo koy ganale. Xusuusan rawatina nag adan lor goo xam ne yaa tariq dafay aju bila ajsaami si jëmm yi, wayuf di mi fëlal, maanaam mi continuer rek de di yeggale ilal asqaami jëm si feebar yi. Mais daal ku gën a xees si gan yi daal mooy gan koo xam ne dafay lor koy ganale rek, teg ko ay coono yu diis rek, rawatina nag loolu boo xam ne dafay aju si jëmm yi, maanaam loo xam ne jàngoro lay joxe, dégg nga de, mu yóbbu si ay feebar, te mooy lekk-lekkaat mën nay joxe ay feebar. Moo tax Imaam Shaafi daan wax naan thalathun hunna muhlikatul anami wa daayatu sahri ila siqaami dawaamu mudaamatin wa dawaamu watin wa idxaalu taami ala taami. Imaam Shaafi daan wax naan ñett nga nii dafay xalak minde, dafay xalak minde fi rek de, di waral dégg nga ak feebar rek, di jël koo xam ne ku wér rek yóbbu ko def mu feebar. Ñett yooyu daal mu ne moom mooy taqoog sëy ak taqoog sàngara de, naan sàngara rek bala rek bala dugal ñam si biir ñam, maanaam lekk ba pare teg jël beneen ñam teg ko si kawam. Kon man bëggaluma leen feebar yooyu de. Wa maa xiila waxuñ fi masale si ba alladi ba nga xam ne saara tasaaru na saayiru ak xibaaram, lépp ba nga xam ne daal xibaaram tasaaru na mooy fi nekk rek àgg na fa, waxuñ fa, dégg nga de, te ba mooy bën lépp mooy lépp bi ñuy wax naan xayrul asaa yi gën si reer sawaafiru mooy way teelam, reer bi gën si reer daal mooy way teelam. Sawaafir mooy jama saafira, suñ ko waxee mooy jigéen joo xam ne rek bu ñuy xar kanamam la rek de, dégg nga. Waaye nag li ci na mu fi rek mooy teel, mooy jamono ji nga xam ne daal lëndëm bi ñëwagut, mu ngi guddi gi lëndëm bi dugg si gud, mu ngi leer noonu. Ñeneen daal reer bu gën si leer daal mooy reer li gën a teel. Mi ne wo mais lépp waxuñ ko illaa lu yàjjala lu muy ñu gaawee attention reer woyu tane ba ñu teet ak lu lekk guddi alladi ba nga xam yoon si dafay bémbém loo de. Mais lépp daal waxuñ ko lu may ñu gaawee reer rek de, ñu teel lekk guddi goo xam ne mën naa bémbém loo rek mën naa lor. Ah, Moom Abu Zeydi mu ngi ñëw si guddi gi goo xam ne guddi gi lëndëm la rek, di guddi gi di sàkku reer. Bu pare di wax ji ne daal gars yi daal ne nañ reer bu gën si reer mooy yu teel, te moom mu ngi nii mu ngi soxla reer boo xam ne si diggu guddi la. Moo tax mu waxam ji ngir génne si boppam de. Mu ne allahuma illa, allahuma lu may illa an taqir ma tàkk naarul joy safara xiif wa taxulu mu dégale dununu joy walis nelaw rek la wax. Mais nag allahuma day ñëw avant illa, maanaam day njëkk illa. Bu fekkee ne dañuy seet lu néew rek, lu néew lay am rek de. Ndax xam ngeen ne toog ba diggu guddi moom da leer rek, loolu lu néew la. Comme loolu ñu seet nag lu néew la, moo tax mu andi allahuma de. Mais nag lu may koo xam ne nag safara xiif mu ngi tàgg si biiram, xiif goo xam ne xiif gi tar la ba tere na ko muy tëdd nelaw, kooku de moom nag moom mën naa rees di guddi kum moom Abu Zayd. Xaala mu wax moom Xaarif fakkaandoo dafa mel ni moom ittala yër naa la iraadatina suñ namu namu si suñ bëgg-bëgg de. Farma mu sànni an xaw si aqidatina si xalaat suñ pas-pas. Mu mel ni daal mu wax ne dafa mel ni daal moom Abu Zayd daal dafa yër daal suñ bëgg-bëgg, moom daal li ñu bëggoon daal nekkoon suñu xol daal dafa mel ni daal lu xam lu la wax. Mu sànni nag suñ xalaat pas-pas de li nga xam ne daal moo lañ bëggoon a wax. Dégg nga de, bu fekkoon daal wax daal fett bu ñuy sànni la, dégg nga, suñ fett bu ñu bëggoon a sànni rek moom la sànni benn yoon, maam lu ñu bëggoon a wax ñu la ñuy waxal. Laa jarama amul benn pexe anaa nak ñun anas naahu wéetali nañ ko biltizaami sarti si taqoo sart bi. Waat nay naa ñu tagg ala xuluqi si jikkoom asart bi ay jàppandal. Ñu lay tagg si jikkoom joo xam ne jikkoom jàppandal na de. Maanaam dégg nga, amuñ benn pexe lu may rek da leen ànd ak moom daal si sart boobu nga xam ne moom la wax. Ña lay tagg si jikkoom ji nga xam ne jikko ji jàppandal la de. Wala ma axadar ba nga xamee ne teew na alxulaamu xale ba, mala wala ma axadar ba nga xamee ne teewal na alxulaamu xale ba maa raajal la jàpp ni na de. Wa azka mu taal bay naa suñu diggante si asiraaji lamp gi. Ba nga xamee ne daal xale bi nga xam ne moom la ñu waxoon ne ko andi lu jàppandal, ba nga xamee ne andi lu jàppandal daal si bernde ma la andi lamp bi nag taal ko suñu diggante. Abu Zayd ne si la mbala Xaaris ne tàmmaltu si la setantal gan gi. Fa ida huwa ndek moom Abu Zayd la. Mooy daal ba nga xamee ne xale bi ñu ba taal lamp bi rek laa setantal gan googu noonu, ndekete Abu Zayd la. Fa qultu ma wax li saxaaba yi ñeel sama àndandoor li yahnikum ne leen ndokk ak dayfu gan gi alwaar ba aji rot. May leen ne leen ma wax sama àndandoor ne leen ndokk de gan gi nga xam ne gan gu rot la, bal bàyyi sax almaxnu màng la albaar ba aji sedd, xuma la gan sax waaye màng la boo xam ne màng bu sedd la de. Ndax Xaaris moom xam ne Abu Zayd te xam ne moom ku xam-xam ëdëb la rek de, ku bëri ay yéemale rek de, moom loolu rek la bëgg te xarit tamit lu lañ bëgg. May leen dégg nga de, ndokk leen na leen ndokk gan goo xam ne gan gu moo rot si yéen tey de. Waxuma la sax gan waaye màng la boo xam ne rek màng bu sedd la. Fen yëkku nem nekk na afala di suux xamaru chanra weer ak chanra faqatala fan fenk na xamaru chanra weer ak wéy. Bu fekkee daal weer ak chanra daal dina suux, chanra dégg nga biddiw la rek, biddiw boo xam ne biddiw bu ñu xam ne si biddiw yi. Mu ne weer ak chanra daal bu fekkee suux na, na ngeen xam ne weer ak wéy daal dina fenk tamit Abu Zayd. Aw istasar mbal ma nëbb badru nasra weer ak nasra faqat ballaja feeñ na badru nasri weer ak witar. Du fekkee ne weer ak nasra, weer ak nasra du fekkee ne moom dafa suux nasra, dégg nga wàccuwaay la si wàccuwaay weer rek de. Mu ne bu fekkee ne suux na daal na ngeen xam ne weer ak witar dal dina feeñ, maanaam koo xam ne ku man witar la rek de. Ba nga xamee ne wax na noonu anandoori nag fasarat mu royaat xama yàlla masarati dangat ak mbégte fiim si ñoom wataat mu naaw asnetu gémentu gi an maaqihim wali seen dagu bët. Ba nga xam ne wax na leen loolu nag daal dangatu mbégte dal di royaat si ñoom, ñu dal di kontaan de. Xama yaa mooy bànneex ba nga xam ne rek ku mandi ba nga koy yëg, loolu mooy xama yaa. Mais nag gaa yi daal ba ma leen waxee loolu daal ñoom ñëpp ñu kontaan naa daal, ten gimantu bu nga xam ne mu leen gimantu di waaj pour nelaw dal di naaw. War a fadu ñu bàyyi addaatu noflaay gi alati bi nga xam ne kaanu nekkoon nañ na waa di ko yéene, ñu bàyyi leen noflaay gi nga xam ne moom lañ nekkoon di yéene, maanaam pour dem rek dem tëri rek de noppalu. Wasaabu ñu dellu ila nashril fukaati jëm si wisaare Ak mbóosóor baadama tooxa gannaaw buñ ko lemee. Ña dale dellu na ngir saare mbóosóor gannaaw bu nga xamee ne lemoon nañ ko. Commencé di waxtaan ak seen waxtaan mbóosóor yi rek, dégg nga, seen ngomlaan yooyu rek de. Waa Abu Zayd, te Abu Zayd nag mukki bu na aji sëgg laa la aymaan yi day si jëf la ñaari loxoom yi. Abu Zayd moom mu ngi fa sëgg fu mu sëgg rek, waaw, jëflante ñaar di jëfleel di jëf loolu ñaari loxo yi, maanaam mu ngi sëgg si bool ba rek lekk de. Hatta ida starfa jëmbam sàkko yëkkatilu maa la day la nekk fu moom, ba nga xam ne ba nga xam ne sàkko na yëkkati nag bool bi, maam dal na lekk ko pare rek dal di oote na ñu yëkkati bool bi. Xultu laa wax ma xaarif ne xultu si laa wax loo ñel ko atrif naa may ñu bi xaribatin si aji tumara si tumaranke min xarabi asmarika si tumaranke ay ngom laan, wala bi xaribatin si aji himi min xaribati tumara min xaraabi asmarika si way himi way tumaranke ak sa ngom laan de. Mi ne ko nag may ñu daal andi ne jox ñu loo xam ne lu yéeme la daal sa way yéeme, dégg nga rek, ngomlaan, maam sa ngomlaan yi nga xam ne ngomlaan yi tumaranke la, ngomlaan yi neex la, may ñu si rek de. Aw ajibati mala aji yéeme min ajaabi asfari ka sa yéeme ak tukki rek, mala aji yéeme yoo xam ne rek yaa ngi dajeeg moom sa tukki, kimtaan yi nga xam ne yaa ngi gis sa tukki, dégg nga, mu feeñ sa tukki rek, dégg nga rek, may ñi si maam nettali ñi si rek. Fa qaala mu wax moom Abu Zayd ne laqad balagtu nattu na min al ajaabi si kimtaan yi maa la nga xam ne lam yaru gisul ko araawu na way gisi wala rawaahu nettalul ko araawu na way solo yi. May nag Abu Zayd ne natt naa kay si kimtaan yi, kimtaan yoo xam ne yéeme na lool ba nga xam ne rek, dégg nga, ba nga xam ne rek ñuy gis ñi nga xam ne ñuy gis masuñu gis lu gën a kéeme loolu. Ñi nga xam ñu nettali ay kéemtaan, du bind kéemtaan di ko taalif ay téere rek, masuñu solo, masuñu nettali lu gën a yéeme loolu de. Wa inna min ajibiha bokk na si gën a yéeme maa la nga xam naa yéen toa jonoon naa ko alaytu guddi gii xubaleen tiyaabikum njëkk seen ak ay de, maanaam avant may agsi si yéen tuuti rek kéemtaan gi nga xam ne daal mu laa janook, dégg nga de, kéemtaan googu moom bokk na si kéemtaan yi mag yooyu de nga xam ne gis kat yi masuñ kaa gis rek, masuñ kaa nettali. Moom nag dafay fent rek de, waaye gisul dara, dafa am lu mu bëgg rek, dégg nga, waaye gisul dara. Moom fu mu toogal mën na faa fente ab nettali rek de boo xam ne bu yéem lay doon rek de. May daal njëkk may agsi si yéen, njëkk ngeen aye laa janoog moom de. Wa masiri ak njëkk may mujj ilaa baabi ko jëm seen buntu gi, buntu bi njëkk may ñëw seen buntu daal di leen fëgg daal laa janoog, da nga xibaar boobu. Xaaris ne fastaxbarnaahu ñu sàkk ko xibaar loo an turfati mar'aahu si yéemeeg gisam de fi masare masaraaw si bërëbërë ñaan waayam. Bu ko defee nag xaaris ne ñu dal di ka sàkkoo mu xibaaral ñi rek kéemtaan la mu gis de, li nga xam daal gis na ko daal si bërëbërë ñaan waayam. Turfa waxoon nañ ko, romba nañ si darsu yi passé ne moom daal mooy lu yéeme rek, jamono bi mooy turaf. Xaaris daal ne ko nag sa kéemtaan yi nga xam ne gis nga ko si bërëb bi nga xam ne ba ñu dañoo waayam nettali ñu si, ñu la di ko sàkku xibaaral ñu si de. Fa qaala mu Abu Zayd na inna maraamiyal xurbati naka way sànni tumaranke la fa zanni sànni na ma ilaa hadi turbati jëm si biir suuf. Mu ne way sànni tumaranke daal, bu fekkoon tumaranke daal ay sànni la ñuy sànni la ma la, dégg nga rek, yi nga xam ne ñooy way sànni tumaranke rek sànni nañ ma ba jëmee ma asi suuf si de. Waanaata man bu ma jaatin borom ak xiif la wa boosa ak wañsu, fekk man borom ak xiif la ak wañsu de, dégg nga. Muy way tumaranke daal sànni ma ba ma asi suuf si, fekk maa ngi xiif rek la, maa ngi wañsu, maanaam aw ma dara, maa ngi ñàkk. Wa jaraabin borom ak mbuus laa, mbuus goo xam ne gu féex la, ka fawaadi ummi Musa kum féex ak xol yaay Musa. Mu ne mbuus goo xam ne mbuus la bu féex rek, fa mbuus maa ngi wàcc suuf si, fekk rek su mbuus mu ngi féex, maanaam aw ma dara, su mbuus da anuma dara, du lu ma lekk, du lu ma jëndee lekk. Comme ni nga xamee ne xol yaay Musa noonu la féexe woon, dégg nga. Yaay Musa ba nga xamee ne, dégg nga rek, ñu ngi ñëw pour rey, pour jël Musa, Yàlla yenkewal ko rek ne ko mu def Musa si kerte dal sànni si géej, mu sànni ko si géej nag ba mu tàqali ko Musa moom noonu daal xolom bi daal féex na si lu dul Musa. Moom lay Alquran di wax ni wasbaha fuaadu ummi Musa farixa, xol yaay Musa mujj na nekk du li féex rek de. Man nag sama mbuus noonu la féexe woon, aw ma dara. Fa nahatuma buur xëy na sa jaa jamono jum dalee addu jaa lëndëm gi, jamono ji nga xamante ne lëndëm gi dem na ma dal rek ma buur alama bi ànd ak nekk si man Mu neen wajaa si tëccu ànd ak li nga xam ne mu ngi man si tëccu ma tànk yoo xam ne maa ngi si dox ba mu wow koŋ rek, tànk yoo xam ne tànk yi tëccu la rek. Ànd ak loolu yëpp maa ngi génn buur di dox de. Li artaada ngir ma sàkku mudifan aji ganale aw aqtaar mbala ma omatal xiifan mburu, ngir ma sàkku koo xam ne dana ma gane rek, ganale rek da berndeel ma, jox ma lekk, jox ma xéwalu rek de. Mbala ma omat mburu boo xam ne rek maanaam danaa ka jël rek mu fegal ma suma xiif. Fa saaqani mu màng ma xaadi saxa bi aji màng xiif mu dali ma màng de. Wal qadaa ndogal al mukkana ba damañ dàkkale dàkkantele abal aji borom kéemtaan. Bu ko defee nag léegi maa ngi xiif màng ma ak dogal ba nga xam ne moo lañ dàkkantele borom kéemtaan bi tamay dogalu yàlla dali ma màng daal la li mu jëmee ma ilaa an waqaftu jëm ba ma taxaw ala baabi daarin si buntu kër ba ñëm ma àgg si buntu kër. Man daal xiif daal ak dogal boobu daan daal dal di ma màng daal dal di ma màng jëmale ba ma taxaw si buntu kër. Fa xultu ma wax ala bi daarin si lu gaaw shaaran ak wéy. Moom daal Abu Zeydi ne bu mu ñëwee daal si buntu kër boobu daal dafa ñëw rek sadd ak wéy. Ban wéy la? Mooy mi wax naan xayitum ya ahla hada almanzili wa yasdum fi xafdi aysin xadli maa indakum limni sabilin murmili nit bi suran xaabit leylin alyali jawi alxasha ala tawa mustamilin ma daaq mudi yowmaani tàmm makali. Mu daal di wax naan xayitum nuyu nañ leen yaa ahla hada almanzili yéen waa bi la kër, waaye yastum yàlla ngeen dund fi xafdi aysin si yaatug dund, yàlla ngeen dund si yaatug dund xadlin ba ak ñu tax rek laa wax. Mais nag yàlla ngeen dund, ñu nuyu na leen yéen waa kër gi, nuyu nañ leen, yàlla ngeen dund dund goo xam ne dund gu yaatu rek, dund gu na tax la de. Maa ngi ana leen nga am li mi sabili ñeel doomu yoon mur mi leen ki aji fëggule. Ana leen ngi am nag ñeel doomu yoon koo xam ne mu ngi fëggule, maam koo xam ne daal amul dara, dégg nga rek de, anut ak dara. Nit bi sura, nit bi sura, dégg nga, aji lompañ ngir ñaanu guddi, dégg nga de. Koo xam ne rek dem na ñaan bi mu ñaan guddi, dox gi mu dox guddi daal war na daal dem na ba yaram ba lompañ. Xaabi tëlelin ke aji làmbatu guddi rek, alyeli ba aji kukku, guddi goo xam ne guddi gu kukku la, guddi goo xam ne fa lëndëm kukku, lëndëm kurus rek, moom mu ngi dox làmbatu si guddi googu rek de. Ana la ngeen am ñeel kooku koo xam ne daal rañaan ak tukki guddi, dox guddi gi daal ak làmbatu guddi gi waral na, dégg nga de, dara waral ko lu may ñàkkam. Jawiyal xasa ke aji métti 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 biir, koo xam ne birim baa ngi métti rek de. Mustamilin ba aji làq ba aji làmbu ala tawaasi xiif, koo xam ne birim baa ngi métti dem mu ngi ànd ak muy xiif de. Maa daaq mosut mu di yow maa ni dippi ñaari bés taama makkalin cafkaay lekk rek. Koo xam ne dippi ñaari bés ma ngi xiif, amul dara loo xam ne dugg na si gémmiñam, amul dara loo xam ne mën na kaa mos lekk. Wala loo te dee di ko ñeel fi ardikum seen suuf min maw ilin ci wéedi waay, amul kenn fenn foo xam ne dafa wéedi seen suuf, ndax dëkk bi mu wàccee daal xamul fi kenn koo xam ne mën naa dem si moom rek mu teral mu dal di ko berndeel jox mu lekk de. Waqat dajaata lëndëm na junhu zalaami kuréelu lëndëm gi almusbili bi aji yool. Mais nag kuréelu lëndëm gi maanaam guddi gi nga xam ne mooy guddi gi lëndëm gi rek dal di na lëndëm de, guddi gi nga xam ne mu ngi yoolal ak lëndëmam. Wata moom fii tamal mu lin mu ngi si boddandiku minal xayrati si gëlëm, mu ngi boddandiku si gëlëm. Boddandiku mooy ko xam daal ko tëdd si laalam daal nga xam ne mënta dëgg benn place, mi ngi ëlbati côté bu nekk lay jàllar bi ko. Mu ne ko nag waa joo xam ne dafa ñàkk daal, amul kenn koo xam ne mën na wéru si dëkk bi, koo xam ne daal mu ngi boddandiku xam fa lay jaar ngir gëlëm rek laa wax. Mu ne fa hal bi hada rabin ndax aji nekk na si biir kër at bu man xeli aji neex naan waay de, maam naan waay bu neex, ndax naan waay bu neex mu si kër ga rek de. Yaqul dana wax lii ñeel ma naan ma alxistaani lan saaka sa yet wa duxuli nga dugg wab sir na nga bég bi bis si bëgg xar kanam waqalet ak benn mu ajiri bar bañ gaawee. Mais ndax am na koo xam ne naan waay bu neex rek ba nga xam ne mu si biir kër gi di ma wax naan ma wax sànni si yet, dégg nga, maanaam wàcceel sa bagage yi nga xam ne moom mooy sa bagage tukkikaay rek, wàcceel sa bagage yi nga dugg, na nga bég bi sa xar kanam, na nga bég daal ci benn koo xam ne benn buñ gaawee la. Dégg nga Abu Zayd la wax ñu ne man daal ma tax bind kër gi daal li laa leen wax, wax leen ay waxam, ay jànkuwanteem ak ñàkkam ak xiifam ak ñaari fan yi nga xam ne lekkut. Mu ne nag ndax dana am koo xam ne dana ma wax rek naan ma ñëwal bis, ñëwal rek dugal rek ñu bëggal la de, na nga bég sa bégg xar kanam, na nga bég ñu bari ne benn boo xam ne benn muñ gaawee la. Xaal moo wax Abu Zayd mu ne fa baraza mu feeñ ilay jëm si man jawdarun Doomi njaay àll, maanaam waxambaane boo xam ne mu nga rafet rafet ba mel ne doomi njaay àll, ma dal di feeñ génn si bunt kër gi, ñëw si man. Ale yi nekk na si kawam sawdarun selema, mu ngi sol selema nag. Selema sawdar daal mu yër ba nga xam ne mu leen jiital rek de. Bu mu ñëwee nag waxaal mu wax shaaran wéy, mu ne waxambaane bi bu mu ñëwee si bunt kër gi mu ngi sol selema, bu mu ñëwee rek dafa wax wéy, mu ne wa xormatu cheikhi wa xormati cheikhi alladi sanna alqira wa asasa almahjuja fi ummi alqura ma indana li tariqin ida ara siwa alxadithi walmunaaxi fi dara wa kayfa yaqri man nafa anhu alkara tawan bara azumahu laman bara fa ma tara fi ma dakartu ma tara. Mu ne bu mu ñëwee rek dafa wax xale bi daal bu ñëwee wuy wuy wax wuy wi neex. Mu ne wa xormati cheikhi, maa ngi gëñ si xormaak sëriñ ba nga xam ne, wala maa ngi gëñ si xormaak sëriñ alladi ba nga xam ne sanna sunnaana alxira bernde. Maa ngi gëñ ci sëriñ, maa ngi waat di gëñ ci xormaak sëriñ ba nga xam ne rek moom moo sunnaal berndeel, te mooy Ibrahima alayhi salaam. Ibrahima alayhi salaam daal ba nga xam ne malaaka yi dikkal nañ ko rek, dafa demee rek fa jaa bi ajlin xaniidin, dafa demee rek andi daal di nag rek daal di leen reyal, daal di rey ngir tatagal, ngir ganale ko gaa yi. Ndeke nag ñu malaaka duñ lekk. Mu ne maa ngi gëñ si Ibrahima boobu nga xam ne si xormaam googu mag Ibrahima boobu nga xam ne moom moo sunnaal bernde de. Wa assasa mu fondement al mahjuja la ñuy xaj tamay kaaba gi fi umul xuraa si ndey dëkk ya tamay Makka, moom mu dal di fondement tabax kaaba gi nag, dégg nga rek, si ndey Makka si ndey dëkk yi tamay Makka. May nag gëñ naa si kooku maa ngi danaa dëddi nekk si ñun bala maa ngi danaa amuñ li taarix ñi la aji laxas ñi la aji fëgg guddi rek idan ra nem gar na si wala xadis lu may waxtaan wal munaax ak yës fii dara si jëngale bi. Mu ne ko ñun daal amuñ koo xam ne dafay laxas daal taarix suñ ko wax may kii laxas guddi gan koo xam ne guddi la wàcc de. Mu ne ñun daal kooku daal bu fekkee ñëwal nañu amuñ dara luñ ko jox lu may waxtaan rek, bu fekkee waxtaan moo mën a dugg si biir bismillah na wàcc si jëngale bi rek ñuy waxtaan, waaye amuñ lekk luñ ko jox. Wa kayfa yaqri ana naka lay bendale man ka nga xam ne dafa daa ko dàq na anu si moom tawa alkara gi mëntu tawal ak xiif, koo xam ne nag moom xiif moo ko teree nelaw, xiif na xiif, xiif gi jàpp ko mënu nelaw, ana koog naka lay bendelee rek de, ak ana koog naka lay terale gan, naka lay joxe mu lekk, te moom loolu mooy muskilaam, maanaam mu ngi xiif rek de, xiif goo xam ne bara yett na azumoo ay yaxam la man bara ba mu gaare, xiif goo xam ne daal dañ yett na ay yaxam de, maanaam ñoom xiif moo waral dem nañ ba nga xam ne soo leen xoolee seen yax yaa ngi saw jeex nga xiif. Xale bi daal di ko wax ne ko nag ma tara na la nga gis fi ma dakkartu sama tudd ma tara na la nga gis rek, mais li ma si wax nii rek, lu ma wax nii nga xam tudd naa ko la nga si gis rek de. Xale bi daal bu mu génnee di la wax Abu Zayd, Abu Zayd fa ne fa qultu ma wax maas no nan lay def fi manzilin si kër xafrin bi aji payangaane, maam kër goo xam ne mu dara de. Xafr suñ ko waxee mooy dégg nga pàkk boo xam ne rek wala àll boo xam ne rek amul gàncax, amul ndox. Abu Zayd ne ana la lay def si kër goo xam ne payangaane, kër goo xam ne mu dara, amul ñu jox gan, amul ñu tàggagalee gan. Wa munzil ana la lay def si aji gaynde goo xam ne xel fi faqirin aji taqaloo aji taqoo ñàkk la, ana lay def si gaynde goo xam ne ko taqoo ñàkk la de, dégg nga. Walakin waaye yaa fataa yi wax mbaane bi maa ismuka ala may sutur faqad fatana nii fi naan na ma fa mu ko sa dégg. Abu Zayd moom luñ ko ñàkk berndeel yëmut ko, waaye lu ko yëme rek mooy xale bi rek de, waxam yi neex yi. Mi ne ko nag yow xale bi, yow waxambaane gi, mi ne ko ana la mooy sutur noo tudd de, man te dégg damaa yéem. Fa qaala ma wax moom xale bi ne ismi sama tur Zeyd mooy Zeyd, wa man shay sama sosuwaay Faydun mooy Fayd. Mi ne maa ngi tudd Zeyd, Zeyd daa tudd sama sosuwaay nag dëkk bi nga xam ne fa laa sosoo, dégg nga, mooy Fayd. Fayd daal dëkk la boo xam ne rek bërëb la boo xam ne dafa nekk si kaw ga, dégg nga, mu nekk diggante Makka ak Baxdaad. Mais man maa ngi dëkk Fayd. Ba war a turoon naa hadhihi madarata bi la dëkk am si démb ma axwaali ana sama nijaay min bani absin si ngir bani abs. Mais démb daal laa wàcc si dëkk bi ànd ak samay jaay de, ñoo xam ne daal ñu ngi bokk si ngir abs. Bu ko defee fa qultu Abu Zayd ne fa qultu ma wax loo ñeel ko zidni dooli ma idaahan ak leeral insta yàlla nga dund waa no insta yàlla na leen yëkkati de, dégg nga. Zayd Abu Zayd li ko ne ko nag wax xale bi ne ko nag dooli ma leeral, gën maa leeralal daal. Mu ne yàlla nga dund yàlla nañ la yëkkati. Fa qaala mu wax moom xale bi ne axbarani xibaar na ma ummi sama yaay bara ba ñuy wax bara, sama yaay ju ñu tuddee bara ma daal dana ma xibaaral wax na ma ne waxeete moom sama yaay jooju kay isma daf mel ni turam bara si baax rek laa wax. Mu ne sama yaay Buñ tuddee bu nga xam ne mu ngi tudd Barra. Xibaaral na ma te moom ku baax rek kum turam rek. Annaha naka ne moom, annaha naka moom naka sëyoon na amal xaarati si ak atam lokki ma. Bi ma waan sama waan sama yaay nettali ma ne sëyoon na si atam lokki. Atam lokki bi daal at mu ñu xam la si ñoom mooy at boo xam ne rek dañ leen song, ñu mën kaa ñu tuddee ko atam lokki, comme ni ñu waxee fii atu batalo Joola, mais at boo xam ne bi ñu xamoon la. Dégg nga de, ñoom daal muy ko daal atam lokki ma daal sama yaay nettali ne sëyoon na sama waan rajulan ak góor goo xam min saraati saruja, mu ngi bokk sang saruj wa xasaan ak xasaan. Mais maa ngi sama yaay daal sëyoon na ak góor goo xam ne mi ngi bokk sang saruj yi ak xasaan. Falmaanas ba nga xamee ne daal góor gi xam na min naa si moom al ifqaala diisal, ba nga xamee ne daal su góor gi xam na ne sama yaay daal mu ngi nekk si ëmb, xam nga ëmb bu diisal rek de. Wakkaante nekkoon moom góor gi baaxaatan di njuuma la ma yoqalu sa lañ wax, nekkoon koo xam ne ku mën a jomale rek comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee. Ba nga xam ne daal sama yaay toll na si ëmbam bu diis, daana la laxas àndaa walis ko siran ci mbóot wala ma jara jëm ba léegi ba léegi de mën nañu xam si la nekk. Mais moom daal sama yaay mun tollee si diisam rek, diis de si ëmbam rek laa daal di laxas nag, dal di si mbóot rek bàyyi fa sama yaay. Ba tey nag mu ngi nii. Fa maa yoore fa xamuñ xayu ndax aji dund la moom fa yu tawaqaa ñu xaar ko am wudi amala dénkeef nañ ko ala dafa xam la albaqa ba aji wér rek. Mais nag ñoom xamuñ ndax gaañu na, xamuñ ndax mu ngi dund ñu mën kaa xaar, xamuñ ndax dékk nañ ko faqal laxat maanaam gaañu na rek bañ ko suul. Xaala wax Abu Zayd, Abu Zayd fa alimtu ma xam bi sixatil alamaat si wér mandarga yi annaa naka moom wala di sama doom la. Mais nag xale bi daal bu ma nettalee loolu noonu, nettali yooyu noonu ni ma xam sama mandarga yi ma xam tudd na ma ko ne moom daal sama doom la, xale bi sama doom la. Wasa dafa ni mu tere ma ani taarufu si xam lu jëm si moom, ani taarufu si xamee ko ilay jëm si moom safar yee di sama zone loxo. Mais daal sama loxo yi zone, maanaam sama ñàkk ma ñàkk nga xam ne sama loxo yi amul dara, moo tax rek xamee mu sama doom de. Ndax maa nga fekk mu ngi tawat xiif lekku dara, su ma gën a sa baay rek, sa baay laa rek, dégg nga rek, te man ma kaa jox dara, loolu man ma attun loolu de. Mais nag ñàkk gu ma ñàkk yor dara, ñàkk gu ma ñàkk moo tax xamee ma xamee lu ma ko. Fa fasaltu ma teqale ko anu si moom bikka bi din si rees mardudati ma bañ mokkal, ma dal di tege de te ma dal di teqale ko moom nag si rees boo xam ne rees bi mokkal la rek de. Maa ngi teqale ko moom waaye suma rees mu ngay mokk ngir njàqare de. Waddume waddumoon ak ay ronqañ mafdudatin yee dañuy sotti, maa ngi teqale ko moom si ay ronqañ yoo xam ne ronqañ yi sotti ko la, maa ngi jooy. Lii la Abu Zayd nettali gaay biñ ko laajee daal andi ñu kimtaan boo xam ne si sa kimtaan yi di tukki rek mbala sa ngom lande, lii leen nettalil. Fekk nag lii mu fa bereke rek la. Bu mu paree si nettali gën mu wax ne fa hal sami'tum ndax dégg ngeen yaa ulil albaab yéen borom xel yi ba ajiba si lu gën a yéeme min haadal ajaaba si bi la kimtaan. Mi ne borom xel yi ndax mos ngeen dégg nettali bi gën a xéemtaan bi de, ndax mos ngeen dégg lu ki gën a yéeme lii? Faqul naa ñu wax xaarit na ñu wax laa déedéet. Ba man gis nañ si ka nga xam ne indoo nekk na fa moom ilmul kitaab yi xam téere ba, gëm nañ si yàlla mu nga xam moom xam téere bi moo xam dogal. Dégg nga de, mosuñu gis lu kimtaan lu gën a kimtaan li. Fa qaala mbokk moom Abu Zayd ne asbituha saxal leen ko fi ajaayibil ittifaaqi si kimtaan yi ñu dëppoo, mais neen ko saxal maa am neen ko bind de boole ko si kimtaan yi nga xam ne dëppoo nañ si. Waxali duwaa neen ko belal butunal awraaqi si biir foyi de, si biir kayit yi, mais neen ko belal si biir kayit yi ngeen bind ko boole ko si kimtaan yi nga xam ne ñëpp dëppoo nañ si. Ndax fa maa suyira mosuñuy tasaare mithlu alimil moom fil afaq si gox yi, mosuñuy tasaare rek lu gën a yéeme lii de kimtaan bi si gox yi. Bu ko defee nag ba mu waxee loolu xaarit ne fa ahdar naa ñuy teewal adawaata daaji waa saawi daag ay jumtukaayam, ñi daal di teew andi daaji nag ay jumtukaayam, maanaam ñu andi daaji ak la saaju rek te mooy fëy ya ak dégg nga rek xalima ya rek ngir bind xibaar bi. Waraqas naa ñu bind al xikaayat nettali bi ala ma saradana sa comme nu ñu ko toftalee rek, nu ñu ko toftalee, dégg nga de, ala ma saradaha sa comme nu ko toftalee rek de moom Abu Zayd. Xaarit nag ñu bind, ñu daldi bind nettali gi, bind ko daal comme ni nga xam ne nu ko nettalee. Fa ma sabtannaaw topp ñi sàkk ko biirlo an murtaahu si xalaatam fi sitmaami fataahu si tàpp doomam, ñu daldi ko sàkk ko biirloo nag si xalaatam, laaj ko la may xalaatam daal si tàpp doomam. Dégg nga de, istabtannaahu mooy maanaam talab na ma fi batinihi Mooy càkku ni nekk si biiram rek. Lay ko daal moom ban xalaat la am rek si doomam ji. Fa qaala moom Abu Zayd ma ne ida toqla bu disee kay rënni suma loxo mbubu xafa oyof na. Xafa dana oyof alay si man an ak fa dama yar im nii suma doom. Mu fekkee suma loxo mbubu dis na rek, maanaam sama poos bi fekkee dis na rek, ah pour ma yar sama doom kay loolu dana oyof, da nekk lu yomb de. Xaarit ne fukk naa ñu wax in kaayam nekk ne yegg fi dina doy nisaabu nisaab min maali sa alal alaf naaw dajale nañ ko lakk ñe la fi la xaalis si sens. Mu fekkee nisaab dana la moom mooy dégg nga rek 20 dinaar mooy nisaab. Dégg nga bu fekkee gars yi ne bu fekkee nisaab dana la, ah mën nañ kaa dajale léegi rek jox si saa si de. Loolu lañ laaj Abu Zayd. Fa qaala moom Abu Zayd wa kayfa laa yuqni'uni naka la ma du doyee nisaabu nisaab, may naka la may nisaab ñàkk doyee. Wa hal yaxtaqiru ndax dana xeeb xadaroo li toll nisaab illa musaabu lu may dof, ndax dana xeeb lu toll nisaab de ab kemam de lu may dof, nisaab ke baax na. Xaala mox arraawi aji solo yi tamay xaarif faltasaw ma taqoo minhu si moom kulun képp min naa si ñun xistan ab cër. Mais ne ñu ñëpp ñu toogu ni mag sama xare yi ñu dal di ko séddoo de, ku nekk rek taqoo ab cër boo xam yaa koy joxe ba nisaab bu mat, maanaam ba 20 dinaar mat rek de. Wakkatu mu bind loo ñel ko bii si moom xittan ab kii de sec, mu bind ko sec, maanaam kii di nga xam ne moom la mooy wane ne am na fa xaalis de. Ba ngi wax tamit bon ñu bindal ko daal di sec daal ne ko dégg nga ñoom daal xarit daal ak xaaris ñoo dajale daal séddoo ko, ku nekk jël ab cër rek ngir dajale ko mat, ñu bindal ko set dagal jox Abu Zayd. Fa sakar mu sant na daal si jamono boobu noonu asuna njëkk ga mu daal di sant njëkk la de, maanaam luñ ko teraanga buñ ko defal. Wastan fa dama sàkkoo jeexal alwu sa kàttan na fi sanaay si tagg, mooy sàkko jeexal kàttan mu am si kàttan yëpp nag si tagg, dañuy tagg rek. Xataa indi naa bata ñun istatal naa sàkku ñu sàkku nañu guddulu guddulu alxal wax ja, wastaqlal naa ñu sàkku néew lu ak taw la may ga, dañuy tagg di tagg daal ba ñun sax mujj nañ dal di guddal tagg ga, tagg koo xam ne tagg guddal rek bañ néew luñ ko jox, ba daal luñ ko jox rek xem nañ ko. Fu mu indoo tof moom Abu Zayd nasara tasaare na min wasi samari si njëm ak ngomlaan maa la nga xam ne azra xiblu na bil xibari si njëm ak ndëng ba. Mais nag topp nag ba mu taggee nekk taggee ba pare continué ak ñun, maam di andi ay ngomlaan yoo xam ne yu wutee rek, ñam ak ngomlaan, maanaam xeetu ngomlaan bu nekk rek mu andi di ñu ngomlaan si guddi googu noonu, loo xam ne xeb na dégg nga rek ñam ak ndëng, maam yére yi alxibaar yére yu ñu xam ne rek yoo xam ne dégg nga yoo xam ne yére yeman la. Mais nag ba mu ñuy tagg di tasaare si di jox ay an di ñu ngomlaanal ngomlaan yoo xam ne yu wutee la rek, yoo xam ne xeblu na dégg nga di dégg nga njëm ak ndëng yi ngi fi rafet rek. Ilaa an adara jëm bam jege atanwir ba set ga, wa jashara mu xotti ak suba suba ga almunir ba aji leer. Bu ñëwee nga xam ne ba set jege na nag, suba si nga xam ne aji leer dal di xotti lëndëm ga. Fa qadaynaa ñi dal di passé guddi googu noonu, fa qadaynaa ñi dal di jeexal guddi gi layatu min guddi goo xam ne xaabat fàddu na, xaabat sona sawaay bu ay nëx-nëxam. Mu nekk guddi goo xam ne daal guddi gi yëpp dal di nga jeexal rek ay nëx-nëxam sona rek laa wax de. Ilaa an shabat jëm bam be jaaw zawaay bu ay njubbam dem ba ay njubbam be jaaw rek de, maanaam guddi gi daal jeexal nañ ko jëm ba nga xam ne ay nëx-nëxam maanaam lëndëm yëpp jeex na, jëm ba nga xam ne ab ay kiyam rek ay njubbam dal dina bi jaaw rek, maanaam suba si dal dina leer. Wakamalu mat son doa ak texeem ilaa anin fatara jëm bam xottee ko doa ak bant subaam, jëm ba nga xam ne ab texeem mën na de, jëm ba nga xam ne bant subaam xottee ko na, maanaam lu mu bëgg a wax rek mooy suba gi dem ba nga xam ne suba gi leer na nañ. Wala ma dara ba nga xamee ne fenk na xarnul xasalati morum jant ba nga xam ne morum jant bi fenk na nag. Alxasala mooy morum jant, dañuy wax ne dañuy wax dégg nga de tala zarra xarnul xasala, maanaam fenk na, waaye kenn bu fekkee dafa sonat kenn duñu wax ne rek dégg nga xaaba xarnul xasala mbala xaruba xarnul xasala luñ koy wax de, moom su fenkee lañ koy wax. Mais ba nga xamee ne jant bi murum jant bi dal dina fenk, tamara la sëb moom la tëb moom Abu Zayd tumural xasalati kum tëbal kéwél de, mu daal di tëb kum tëbal kéwél Alxasaal bu njëkk bi jant lay firi. Alxasaal ñaari bi nag kéwél lay firi. Mais ba nga xam ne daal suba si jot na la ba jant bi fenk, si la Abu Zayd tëb kum tëb kéwél. Wa qaala, mu wax: in buural bi naa si ñun li naqbida ngir ñu jël asilaat may. Mi ne ko buural ñun dinañ dem ngir ñu jël may maa may yi nga xam ne seg yi nga xam bind nañ ko ak xaalis bu mu noonu jotagul si moom lay wax. Jugal nag ñu fexe li ñu pour jot si de. Wanastani ba ñu sàkkoo teewloo al ixaalaati boya, ñu sàkkoo teewloo bor ya. Dégg nga, maanaam bor yi nga xam ne daal léegi taxoon ngi bëgg sa kayit mu wax al ixaala. Dégg nga de, ñu sàkkoo teewloo. Faqad istataarat, tasaaroo na su doon këbët yi xotteeku sama kii, sama res. Mais sama xotteeku rek dana tasaaroo de. Mi ne na xam ne si namu ba ni si namu ilaa wala di ñum sama doom. Mi ne ko nag gaawal ñu fexe teewal may yi, ndax sama rees mu ngi xotteeku rek, dégg nga, di tasaaroo ngir namu gu ma namu sama doom. Xaarit ne fa wasaltu, ma jokkale janaaxoo ab magam. Dégg nga de, ma jokkale ak magam, maanaam ma dimbale ko rek fexe gaaw ba mu jot si xaalis bi. Xatta sanaytu, ba mu yombal na jaaxoo ak amem, ba mu nga xam ne yombal naa ak amem rek de, maanaam ba ma fexe rek ba ajoom faju rek de. Fexe na ahras ba nga xamee ne làq na araay na kaye bi muy wurus bal xaalis bi, ba nga xamee ne moom Abu Zayd da leen làq na xaalis bi nga ko joxoon rek fi surati sa kalpeem. Baraqat la melexti asaariru masarati rasasu jëm rëdd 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 mbégteem. Dégg nga de, ba nga xamee ne daal Abu Zayd jënd si xaalis bi bu dugal ko si palkeem rek, kalpeem rek, yaa ngi foo xoolee kanam Abu Zayd daal, yaa ngi gis ne mu ngi ay rëdd rëdd mbégte mu ngay feeñ, mu wane ne daal kontaan la. Waqaala, ma wax lii ñeel ma: jusita, yàlla nañ la fay xayran xiw an xutaa qadamayka, sa jéego ñaari ndëggu de, maam dox yi nga dox nii ba matal aaju bi yëpp. Mu wax dalee Xaaris nag ne ko yàlla nañ la fay, yàlla nañ fay rek, yàlla nañ la fay si jéego yi nga xam ne daal sa tànk dox na ko. Wallaahu, yàlla, xalifati, mooy suma xalifa, aleyka, si yow. Yàlla daal moom laa utal, yàlla daal mooy suma utal si yow. Maam bàyyi naa la yàlla rek. Luy olof yi di wax, su ma defee ab njëkk rek, ab teraanga rek, mooy ne bàyyi naa la yàlla, mooy mënoo la fay, yàlla la mën a fay. Abu Zayd dal di ko wax na ne ko yàlla mooy suma utal si yow de, yàlla laay bàyyee. Fa qultu, ma wax, Abu Zayd ne wax: uridu, bëgg naa an attabi'aka, ma toppale li shahida, ngir ma janoog wala daka sa doom ana jëme bàyyi tedd. Bëgg naa la topp nag bu ànd ak yow fu ma janoog sa war doom ji nga xam ne doom sa doom ji tedd la de. Wow naa fi taw moo wax ak moom lekk yu jëba ngir mu tontu. Bëgg naa janoog daal sa doom ji daal ba gis ko ba waxtaan ak moom rek mu tontu ma. Xam nga Xaarif dafa bëgg ëdëb, te si biir nettali ba nga xam ne Abu Zayd nettali na ko daal, waaye na fa xale bi ak ëdëbam, ndax wax na fa wuy yoo xam ne wuy yu neex la rek. Moo tax Abu Zayd daal nam ko pour moom gis ko ba mu fexe ba wax ak moom rek. Ba mu ko waxee ne ko maa bëgg ànd ak yow daal mu topp la rek pour gis sa doom jooj ma wax ak moom. Fa nadara, ma xool moom Abu Zayd ilay jëm si man nadaratal xaadi, ku mu xool ak aji wor, ilal maxduma, jëm si kañ wor. Mu daal di ma xool nag, gis nga de Abu Zayd, mu daal di ma xool nag ku mu xool ak aji wor rek jëm si ku mu wor, koo xam ne daal dafa nax naxe daal nu muy xoolee kum naxe nu ma xoolee. Kon Xaaris xam ne waa ji daal na mu pexe jàmm de. Dégg nga, kon Abu Zayd nga noonu ndeke daal moom daal dina teg dana wax rek dara amu si. Ba ko Xaaris waxee nag maa bëgg gis sa doom ji, mu xool ko rek comme ni nga xamee ne aji xor noonu lay xoolee kam xor. Wa daxik, mu reetaan xataa taxar-xarat jëm ba mbagante muq la taw ñaari ndëgg ba tamit damay soron xañ. Mu dal di reetaan, nga xam ne nax na ko, di reetaan di reetaan di reetaan ba ñaari ndëgg bëtam dal di bagante si ab ronxañ rek de, maam reetaan reetaan ba jooy. Dégg nga de. Wa ansar mu sadd moom Abu Zayd mi ne: yaa man tazanna saraba maa a lama rawaytu alladi rawaytu maa xiltu an yastasira makri aw yuxiila alladi anaytu. Mi ne yaa man tazanna, yow mu nga xam ne njortu nga asaraba njënux maa mi ndox, yow mu nga xam ne man ndox njënux rek la lay wax, nga yaakaar ne ak ndoxam fa. Lama rawaytu, ba nga xamee ne solo naa, nettali naa la dina nga xam ne rawaytu la solo, ba nga xamee ne daal def naa samay xibaar ba fente ba solo lu ma solo. Maa xeltu, njort ma woon an yastasir na dana nëbbu makri sama pexe. Njort moo ne nag ma pexe gi nga xam ne maa ngi bëgg a pexe dana nëbbu. Yaakaar ne kay di ma ko waxee sax yéen di ngeen xam ne man si caaxaan la nekk. Dégg nga? Waaye yu xiila ak mu lënt la dina nga xam ne anaytu laa jublu. Yaakaar moo ne daal lu ma jublu nii daal dana lënt si yéen, benn ko yaakaar, benn ko yaakaar dëgg. Wallahi maa ngi gën si yàlla, ma baratun, déet jigéen ji ñuy wax bara beer si di sama seet.
Maa ngi gis yàlla nag amoon benn jigéen joo xam ne lu ñuy wax bara mi sama seet. Aw ma jabar, aw ma seet. Wala lii di ma ñeel. In min doon boo xam ne bii si moom ik na ik tanaytu lañ may dàkkantele de. Ama doom joo xam ne li may dàkkantele moom banaan ma Abu Zeyd. Dégg nga? Ama doom joo xam ne tudd Zeyd bu ñu may dàkkantele moom naan ma Abu Zeyd rek. Wa inna maa lii nag ñeel na ma fa noonu sexerin fànne njabar. Ab daatu fente naa lu yéeme fiyaa si moom ma waxtali tori ci kenn rek. Waaye daal ma amee fànn njabar, ay fànn njabar laa am yoo xam ne rek maa ngi fente fànn njabar yoo xam ne maa ko fente, maa génne sa jëlee ko sama biir rek, mosuma sore kenn. Lam yaxkiyaa nettalut ko, nettaliwul kal asma yi. Mi ne nag ay njabar yoo xam ne fànn njabar yoo xam ne asma yi la muy fasa fasa mosus kay nettali. Fi ma xaakaa si la nettali rek. Asma yi waay loon bu fasaa, borom xam bu fasaa loon rek, mi mos nettali rek si yi nga xam ne fànn njabar yooyu rek fi ma xaakaa sa la nettali. La nga xam ne daal asma yi nettali na ko, mot na nettali lu mel lu mel andi. Wala xaakaa rabbul kal kumaytu borom xam-xam bu ñuy wax kumaytu, nga xam ne moom tamit borom xam-xam la boo xam ne rek, dégg nga, bu fasaa la woon, dégg nga, nekkoon wéykat boo xam ne ko rafet wéy la. Moom daal ne lu muy rab rab ak li rab mu rafet mosta rabu xibaar goo xam ne rek nettali boo xam ne bu mel ni bu ma andi la. Taxit toi jàppee naa ko wuusatan muy lu may jokkale ilaa maa jëm si na nga xam ne tañ dana ka witt ka fii sama tënk. Mais daal fànn njabar yooyu yi si aju yëpp ma ngaa jàppee rek mu nekk loo xam ne moom may jokkale, maa moom may yeggale rek la nga xam ne nag sama bëgg naa ko rek, sama tënk bëgg naa sama tënk witt ko rek ma jot si. Ma tas taxitu saa bu ma neexee, mais li daal moo la jàpp rek muy may jot jokkale, may jot sama bànneex ma lu ma bëgg rek saa bu ma neexee. Walaw taa faytuha ba ma ko siboon la xaala kon dina soppeeku xaalis sama mbir, wala ma xawaytu ma làq ma xawaytu ma làq. Mu ngi fekkoon ne sib naa ko ba bàyyi naxa yooyu rek ak fànn njabar yooyu rek, kon su mbir dina soppeeku. Ndax moomay tax sama mbir dox de. Su ma ko bàyyi woon su mbir dina soppeeku. Kon da nga xam ne moom laa làq si ay làq yi ma làq te ay may yi du ma ko làq de, moom lay jaaral pour faj sama soxla. Mu wax dal di wax moom mu dal di waxaat ne ko fa ma hit na nga tàllal al uzra gant aw fasaay bala nga baal bala nga jéggal ma. Mu ne ko na nga tàngalal ngant, maanaam tàllal ngant, maanaam nangal ma ngant rek de bala nga jéggal ma. In ku dem nekk naa jërëm di tooñ naa di tooñ sama bopp, aw jëneetu bala ma tooñ keneen. Mais fekkee daal sama bopp lay tooñ, bala may tooñ keneen rek nangul ma ngant nga jéggal ma. Loolu wax Xaaris. Xaaris ne suma inu topp ma Abu Zeyd. Waddaa ne tàggu na ma wa ma daa mu wëy. Tàggu da li ma tàggu na rek dal di wéy continuer. Waaw, dama dénk xal bi sama xol jamaral xadaa xalam ngonaake. Mu tàggu ma wéy nag dal di dénk sama xol xalam ngonaake si mer de. Maam bàyyi na mer boo xam ne mer gu métti rek goo xam ne mu ngi lakk sama xol rek. Ndax nax gum ñu nax fekk ñu ci digg guddi ñii nekk suñ ngom laan dem ba waaj pour tëri, mu fekk ñu foofu daal dal ñi ubbiloo, dal ñi dégg nga bàyyi loolu luñ bëggoon a def lépp jublu ko, ma andi ñu yoo xam ne yëpp dara amul si. Mooy nag ba nga xamee ne tàggu na ma nag pour dem, bàyyi na sama xol rek, dégg nga mer goo xam ne bu mel ni xala ngonaaki la rek de. Ni uriidu illa al-islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billahi tawakkaltu ilayhi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.